Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimilla, dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Yéenekaay yu bari ci parrainage bi lañu xëyiti tey ci àllarba ji, 10 fan weeru janvier atum 2024. La ko sabab mooy démb ca Conseil constitutionnel, candidat ya matle wuli parrainage mbaa ñay doublon sonaloon wala ña seeni parrain newul woon ca fichier électoral ba, ñoom ñépp fa la ñu daje woon ngir mottali seeni parrainage. Walf Quotidien na yëf ya kay daa meloon ni journée porte ouverte, candidat ya riiree fu na ñëw ngir mottali seeni parrainage. Le Témoin ne ca cappaandaw la, Conseil constitutionnel 20 coup de canon ak benn la tiré, maanaam 20 candidat ak benn. Gannaaw loterie ba saytu ga, ñoom ñoo jàll ci étape parrainage bi. Yéenekaay bi ne fi mu ne Conseil constitutionnel mooma la ñëppi déglu. 20 fan weeru janvier bi ñu dëkkmal la war a fësal liste candidat yi. Ousmane Sonko ak Bougane, yéenekaay ba ne ñoom duñ bokk. Anti système it ñu baree bari système ba da leen a wannaasu. Bassirou Diomaye Faye mi jàll ak Habib Sy, yéenekaay bi nee na waa Pastef yi yépp seen yaakaar ci ñoom lañ ko wékk. Candidat yi jàllut nag, journal bi nee na ña ngay wéy di ŋàññ nguur gu Sénégal ak Conseil constitutionnel miñ ne daf koo jàppale ci sélection bi muy def. Le Témoin it gis na ne saytu giñ def démb ci wàllu parrainage bi dafa mel ni moo gën a yomb gënu njëkk a def. Bés bi daa mel ni loola la gis, wax waxi effet secondaire ci xëtam gu njëkk, ne gannaaw wërngal gu njëkk gaak ñaareel bi, 20 candidat ak benn ñoo matal seeni parrainage ba jàll. Journal bi ne élection bii di ñëw, li leer mooy du yomb, ndax ca 2019 bañ amee juróomi candidat, yéenekaay bi ne 10 milliards ak 4 lañ organiser élection ba. Élection bii di ñëw nag, ka ca ñetteelu candidat wu Ousmane Sonko di Bassirou Diomaye Faye, bés bi ne jàll na ci parrainage yi démb. Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne ak Mame Boye Diao, rebelle Macky Sall it, yéenekaay bi ne jàll nanu, fas yéene jàkkaarloog Amadou Ba, Mimi, Abdoul Mbaye, Ndéné, Abdourahmane Diouf, Bougane Gueye, ñoom jàlluñu. La Tribune ne ko ñi jàllut ñépp nag mooy ñiy xeex système bi. Waa système bi, journal bi nee na ñoom ñépp a jàll, teewuñu ca kenn. Ñañu tee te ñu ne woon ni premier ministre critique ca ñoom la xëy, muy Aminata Touré, Abdoul Mbaye, Souleymane Ndéné Ndiaye ak Hadjibou Soumaré. Yéenekaay bi ne ñoom ñépp lañu seppi gannaaw saytu parrainage bi. Le Quotidien, journalub Madiambal Diagne bi tuddee leen petit modèle, ne Ndéné Ndiaye, Abdoul Mbaye ak Mimi Touré duñu bokk. Idi Boun Abdallah Dionne ñoom mucc nañu ci yëf yi. Idi mooma di ree lañu fekk ci xët gu njëkk Sud Quotidien, mu bokk kook Mame Boye Diao, Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye ak Thierno Alassane Sall. Yéenekaay bi ne ñoom ñépp démb lañu rëcc, forcé passage bi lañu def ca Conseil constitutionnel gannaaw ba ñu doon saytuwaat seeni parrainage. Ñu rëccut source a mel na ñu leen rob yóbbu nu ca seeni sët, ne au cimetière des déçus. Yéenekaay bi tànn ca Aminata Touré, Abdoul Mbaye ak Bougane Gueye Dany. Bougane mooma naan li leer ba leer mooy yëf yi moom bettu ko, bettu diit waa Gëm Sa Bopp, ndax xamoon nañu ne Macky Sall ma ngi koy xeexeenu ne, waaye Bougane ne tey laa gën a taxaw. Aminata Touré it loola la wax, ne seppi ma ci élection présidentielle yi, leer na ma ni lu Macky doon def la ngir jël revanche am, maanaam fayu ci ni ma ko xeexee ci troisième mandat bi, waaye bu yaakaaree ne loolaa may taxa taxaw, nax na boppam. Tey laa gën a soobu ci xeex bi ngir démocratie sax ci réew mi, waaye itam état de droit. Élection it danaa def sama kéemtalaay kàttan taxaw ba fa mu war a jaar mu jaar fa. Aminata Touré wax ba tey, moom Aminata Touré mi ñu fekkati ci L'Observateur. Yéene kaay bi wax ci seen destin piégé, ñoom ñi ñu recalé. Journal bi ne destin piégé ndax seen ëllëg dese naa leer. Ñu ca bari ca ñoom, yéene kaay bi ne amatuñ lenn lu ñuy def lu dul wéer seeni jàjj ci wàllu politique, ndax mënatuñ cee def lenn. Ña jàllagum di 20 candidat ak benn, L'Observateur ne ñoom itam seeni mbir dese naa sotti, ndax fi mu ni Conseil constitutionnel la ñuy déglu. Yéene kaay bi ne parrainage bi ab pàcc dong la woon, waaye des na yeneen i càmbar yu juróom-ñaari sage yi war a def lataa ñoo fësal listub candidat yi 20 fan weeru janvier bi ñu dëkkmal. Enquête dikk ci ñi mucc ci parrainage bi gannaaw ba nu saytuwaatee seeni mbir ca ñaareelu tour ba, yeggee ñu seeni secret yi tax ñu am woowale ndam. Journal bi ne ñoom ñépp fagaru la ñu def. Gàkku, Mamadou Lamine Diallo, Thierno Alassane Sall nag, yéene kaay bi ne ñoom seeni revanche lañ jël démb. Rose Wardini, yéene kaay bi ne moom it jàll na gannaaw Anta Babacar Ngom, ñoo ñaa nar a taxawal jigéen ñi ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal. Mamadou Lamine Diallo nag, 24 heures gis na ne jàllam ci bile parrainage du mbetteel, li moo firndeel mooy sax ca la nga ne rek mooy dëgg. Yéene kaay bi tënk ko ci quand la constance paye. Diomaye passe mooy li yor yor bi fësal ci xëtam gu njëkk booba jamono. Yéene kaay bi ne moom Bassirou Diomaye Faye nag, ba ñuy xool parrainage am démb, yëf ya yàggoon na lool, waaye mandataire am Amadou Ba ba mu génnee la wax la ko waral, bokk na ca dañoo jaawale woon dossier Diomaye ak bu Mame Boye Diao. Leneen it lu nu yéene kaay yi xamal ci mbiram Diomaye mooma mooy parrainage diaspora la yóbbu, loolaa waraloon saytu ga yàgg. Ñañu saytu te mujjee leen a seppi: Bougane, Mimi, Abdoul Mbaye, Abdourahmane Diouf. Yor yor bi it ma ngay wax ca ñoom ña jàll te waxatunu, kenn déggatu leen. Point Actu ne mooy Boubacar Camara, Déthié Fall ak Cheikh Tidiane Dièye. Journal wiy laaj ndax nguur gi nekkul di tàqale kilifay opposition bi. Yéene kaay bi ne Cheikh Tidiane Dièye, Boubacar Camara mooma ak Déthié Fall.
Tey ñu ñu waroon dégg la ci li xew, waroon leen a dégg ci mbiram Ousmane Sonko, waaye pat lañu def. Habib Sy Kot, yéenekaay bi ne moom lañu gis muy wax ci mbiram Ousmane Sonko di ca dox. Waral Point Actu yi laaj ndax daa am beneen projet budul bu Pastef. Militant yi Pastef yañ jàppoon ca Médina toll ci 9. Libération booba jamono la ñuy xamal ni ñaareelu retour de parquet lañu am. Tey la ñuy daje procureur xam fu muy mujjeek ñoom. Mansour Cissé bu Pastef Mbour moom, yéenekaay bi ne dem na kaso gannaaw pelentuk Cheikh Issa Sall. Colline Faye mi ci kaso bi, yéenekaay bi ne tegati nanu lu diis gann ci ndoddam. Waaye France ña ngay fexe noonu ko génnee Sénégal yóbbu ko ca réewam, buñ sukkandikoo ci Libération. Libération mooma dañu yëgal ne France am na premier ministre bu bees, Gabriel Attal. Waaye lay ñuul ca soow ma mel ni lu Libération di joxoñ mooy Gabriel Attal mooma góor jigéen la, maanaam ci borom ñaari tur yi la bokk te làkkatuwul. Xale yéen fekk ca woto bu paan ca kër Mbay Fall, L'Observateur ak ñu coy jox ay xibaar fii ak ñuy xam ndax dañ doon làkkatoom dañ leen fa dugal. Yéenekaay bi ne kanu fekk mu faatu, daanaka bët ya dañ ko loqati. Keneen ka mu nekkaloon ca woto ba, yéenekaay baa ngi nuy jox ay xibaar ci wérgu yaramam. Ñu wax ci wàllu wérgu yaram sax ak docteur Babacar Niang miy artu ci Vox Populi ne coronavirus dellu siwaat na. Firnde gi, docteur Babacar Niang ne def na ay test yu positif. Waral mu ne kilifa yi danoo war a taxaw jëli matukaay ndax virus bii fi ne kenn xamul lan la mën a indi ci loraange mbaa ba fan la mën a dem. Waral mu ne geste barrière yeeg mesure d'hygiène yi nanu ko delloo siwaat, di raxasu tey takk masque. Docteur Boli Diop, responsable surveillance épidémiologique ci ministère de la Santé, ne dëgg la, corona del siwaat na, waaye nekkatul jàngoro ju jar tiit. Booba jamono L'info di nu yeggee xibaar bu neex ne pension IPRES yi yokk nanu ko ci 100 boo jël 10. Ca waxtu woowa L'info ne askan wi sonn na ba yegg ci lool ndax ñàkkum gaz mi ci réew mi. Loola lépp journal bi ne kenn waralu ko lu dul Total. Total mi perturbé marché bi te kenn déggu ci kilifa yee ca war a wax. Critique wax ci wuute gi am ci boulanger yi bëgg a yokk mburu mi. L'Observateur ne guerre dëgg moo am ci seen diggante. Wuute ga nag la ko waral, journal bi nee na 60 milliards yañ leen di subventionné bokk na ca. Yéenekaay ba yeggee ñu leerali ministère du Commerce. Président de la République moom booba jamono ma nga doon ñaax gandee ca palais ba mu leen doon jébbale drapeau ba ñu war a jëm ca Coupe d'Afrique des Nations ba. Macky lam leen wax mooy mànkoo waat leen wuti ndam li. Yemu ca, ndax njiitu réew mi nee na leen bu ngeen indee ñaareelu étoile bi, maanaam delloo si coupe bi, li ma leen di neexalee seeni xel mënu koo daj. Loola mel ni lu Coulibaly dégg, moom mi naan gaayam yi nanu mànkoo waat wuti ndam li. Sud Quotidien ne Macky Sall nag yemut ca loola, ndax ba muy jébbal gayndey drapeau ba woona Sadio Mané ba mu ñëw, mu ñaanal ko ci sëy mu bees bi, teg ca ne ko xamal ni nag bu weesoo dugali but am na beneen liggéey bu la war. Ca wax jooja wundu lu bari la ñuy taxaw tey. Ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg, incha Allah.
AGT News.